Ñu ñëpp ñu reyandoo la. Su ko defee laaj la joxe diya. Aw yuxrijuuka, wala ñu génne la Màkka, takkale ci giléem, giléem bi daw a yow wuti àll ba keroog ngay dee. Ñett yooyu lañ proposé, bañ si jël rey gi lañ jël. Wa yamkuruuna, ña ngay fexe ci yow. Wa yamkuru, waaye ma ngay fay fexe, Allaahu Yàlla ma ngay fay pexe, Yàlla ma ngay fay pexe ci yow. Yàlla ne yonent bi génnal tey bu France nekk, génnal Madina, génnal Makka. Wallaahu Yàlla xayrul maakiriina, mooy aji xam ji ngeen ngi fexe. Wa izaa tutlaa, ndéem jàngal na, alayhim aayatunaa, sama Alxuraan ji, xaalu ñu ne xad sami'naa, dégg nañu, law nasaaw, bu ñu neexoon, la qulnaa, ñu wax, misla haazaa, kem Alxuraan jii. Waaw, Nadr ibn Haaris ba wax loolu, moo doon jàng ay journaux waa Makka. Inna haazaa, naka Alxuraan ji, illaa asaatiiru awwaliina, naka naru gaa yi jëkk yi rek la. Wa iz qaalu, fàttali ko ba joxee, Allahu Yàlla, in kaana nekk na haazaa lii Muhammad di ko jàng, moom xaqun dëgg, mais tu koy fam tir Yàlla nga taw alayna sunu kaw hijaaratan doj mina samaa'i jóge asamaan, aw i'tinaa wala ngi nit ñu bi azaabin bu aliim gu metti. Wa maa kaana nekkul laahu Yàlla li yu'azzibuhum di leen mbugal ñaan gi wante yow Muhammad fii nga nekk seen biir. Moo tax mboolem yonent yi Yàlla wàcc na mbugal seenu xeet, yonent bi seen yonent nekk seen biir ba mu la Seydina Muhammad. Yàlla mosut a wàcc mbugal mukk fekk yonent ba nga dund. Rus na ko. Wa maa kaana Allaahu liyu'azzibuhum wa anta fiihim. Yàlla du wàcc mbugal mukk fekk yaa ngi dund si nekk seen biir. Wa maa kaana nekkul Laahu Yàlla mu'azzibuhum di mbugal saw xeet, wa hum fekk ñoom yastaxfiruuna ña ngi jégalu naan astaxfirullah azim lazi laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum. Fekk ñu wax astaxfirullah du ma mbugal saw xeet. Loolu mooy suñu sauvetage. Wa maa lahum, déet mu leen di ñeel sax, allaa yu'azzibuhum mu leen mbugal Laahu Yàlla, wa hum ñoom yasudduuna ña ngay fekk nit ña anil masjidil haraam war jàkka ji ormaal. Wa maa kaana nekk awliyaa'uhu way méngoo illal awliyaa'u naka way méngoo almuttaquuna ndara mooy ñi ragal Yàlla. Walaakinna aksaruhum lépp si waa Màkka laa ya'lamuuna xamuñu loolu. Wa maa kaana nekkul salaatuhum seen julli inda baytin fa néeg wa illaa mukaa'an ndara walis wa tasdiya ak tàccu. Moom yéefar yi noonu lañ jullee, walis tàccu mooy seen julli. Yàlla na fa zuuquu kon mos leen azaaban mbugal ma ci Badar bimaa kuntum aji amee la nga nekkoon takfuruun di ko weddi. Inna laziina na gaa yi xam ne kafaru weddi nañ yunfiquuna ña ngay joxe amwaalahum seen Yàlla ngir def alxabisa aji bon ji baadoo leen na ala ba'din ci ko ñenn fa yarkamuhu ñu rankaloo jamii'an boole seen. Noonu lañ jàppee sàcc yi wala délinquant yi ci kaso bi ñu tegaloo, noonu la Yàlla di tegalee yéefar ëllëg yawmal xiyaam. Da ngay dégg ñu kaas daan kaso bi dafa xat. Waaw, nangami personne mu ngi ci benn néeg. Rankaloo boobu ñu rankaloo, noonu la yéefar yi rankaloo ëllëg yawmal xiyaam. Fa yarkamuhu jamii'an, tegaloo. Yàlla na fa yaj'aluhu ñu def jahannama, ulaa'ika humul xaasiruun, way perte lañ. Xool waxal léegi la si ñeen gaa yi xam ne ko weddi nañu li ka Abi Sufyaan ak saxaabam yéen taxoo ndem bàyyi ngeen weddi yéen ci ak di xeex ak moom, yuxfar def na jéggal lahum ñeen leen maa xad salafa la wéy. Wa in yahuudu ndem dellu ngeen di xeex ak yonent bi, faqad madat wéy na sunnatu awwalin yoon wu jëkk wa. Wa qaatiluuhum na ngeen xeex ak ñoom hattaa laa takuuna ba du amati fitnatun bokkaale wa yakuuna mu nekk diinu diina ja kulluhu yëpp lillaahi ñeel Yàlla. Wa in intahu ndem day ci bañ a weddi fa inna Allah naka Yàlla basiiru aji gis la bimaa yaxmaluuna li ngeen jëf dina ko fay. Wa in tawallaw ndem te du ngeen bañ a gëm fa alamu na ngeen xam ne anna Allaha naka Yàlla mawlaakum moo aji méngoo seen mbir ci dimbale leen. Ni'ma amul boroom al mawla aji méngoo ja wa ni'ma amul moroom an nasir aji dimbale ja. Wa alamu na ngeen xam ne annamaa xanimtum naka lépp lu ngeen jàpp ca alal yéefar ci noteel mina sey lu maa doon fa inna lillahi naka ñeel na Yàlla xumusuhu juróomeel ba wa li rasuli ak yonentam ba. Moo tax yonent masaa xare ba juróomi xaaj la koy def, juróomi xaaj la koy def sàmm. Xaaj bi juróomeel ba Yàlla ak yonente bee ko moom, ba sa des Bani Haasim ak Bani Matlab, la sa des njirim yi ak masakin yi, ba sa des ibnu sabil yi, ñoo la ko séddalee. Wa li rasul ñeel yonente bi wa li zil qurbaa mbokkum jegeñaale ya, muy Bani Haasim, Bani Matlab ak Ak njirim yi. Wal masaakin, miskin yi, wa ibni sabiil ak ko jog yoon. Ñeent yee des mu séddale ko nag yéen ña des. In kuntum nekk amantum gëm billaahi ci Yàlla. Wa ma anzalna, la wàcce naa ko, ala abdina, sama jaam bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci malaaka kaaye yawmal furqaan, bisu teqale ba, bisu Badar, teqale dëgg ak neen. Yow bis nga xam ne iltaqa, daje na, jamaana, ñaara mbooloo ya, mboolum jullit ña ak mboolum yéefar. Wallaahu Yàlla xadiirun, aji attan la, ala kulli shay, lépp lu mën a doon. Fàttalikul is antum, ba nga xamee ne yéen nekk ngeen bi udwatin, ci xur dun waa bu jege Madina. Wahum ñoom bi udwatin quswa, ñoom ña nga ci xur wu sori, wa rakbu gawar ga asfala aji suufee minkum ci yéen. Walaw tawaa'adtum, doon jige nañ yéen, laxtalaftum, ngeen wuute fii dig, walakin waaye li yaqdi, ngir mu àtte laahu Yàlla amran mbir, kaana nekk na maf'uulan bu ñu jëf, li yuhlika, ngir mu alak yéefar, man halaka, ka alko, ala bayyina, ci lay weex tàll. Wa yuhyi, mu dundal jullit bi, man hayya, ka dund na, ala bayyina, lay weex tàll. Wa inna laaha, naka Yàlla, la samii'un, aji dégg la seen wax, aliimun, aji xam seen jëf. Fàttalikul iz yuriikum, ba xam wane li laahu Yàlla, fii manaamika, say nelaw, xaliilan, ngay lu néew. Waaw, Yàlla xamal sa néew, Yàlla xamal say nelaw ak saxaaba ngeen lu néew. Walaw araakahum, nag waroon na yéefar ya, kasiiran, ñu bari, la fasiltum, di ngeen ragal. Moo tax dafa tëdd guddi, Yàlla wan ko Badar, yéefar yi limbu tuuti, ñoom jullit yi limbu rëy. Yàlla su ma la wanoon limu yéefar yi ñu bari, di ngeen ragal, waaye dama la ko wan muy lu tuuti. Moo tax gént noonu lay doxe, gént noonu lay doxe. Yàlla wan na ko muy ñuy mbooloo mu néew. Walaw araakahum, doonte wanoon naa la mbooloo kasiiran ñu bari, la fasiltum, di ngeen ragal, wa tanaazatum, di ngeen joyoo fi amri, ci biir xeex ba. Walakin waaye laahu Yàlla sallama, musal na leen ci yo njax ak xëccoo. Innahu naka borom aliimun aji xam la bi zaati suduur, nekk ci xol yi. Wa fàttalikul iz yuriikuhum, ba nga xam ne yéen jullit ñi, iz iltaqaytum, ba yéen a ngi daje, fi a'yunikum, seeni bët, xaliilan, ngeen di néew, 70,000, 80 wala 100 wala 1000. Wa yuqallilukum, ñu néewal leen, fi a'yunikum, seeni bët. Li yaqdiya, ngir wàtte laahu Yàlla amran mbir, kaana nekk maf'uulan buy jëf, wa umuura, dafa tur joo def delloo umuur yi mbir yi ila jëm ci Yàlla. Yaa ayyuha llazina amanu, yéen gaa yi gëm, yéen gaa yi xam gëm ngeen, iza laqitum, ndem yéen bëgg a daje, fi'atan, mbooloom yéefar ya, fasbutu, sax leen te bu leen daw, waskuru, tudd leen laaha Yàlla kasiiran lu bari, ñaan leen Yàlla ndimbal, la'allakum, ndax yéen, tuflihuuna, ngeen texe. Wa atii'u llaaha, na ngeen topp Yàlla, wa rasuuluhu, ak yonent, wala tanaaza'u, bu leen xëccoo seen diggante, fa sababu xëccoo ga, tafshalu, di ngeen yooyu njax. Yooyu njax mooy ragal rek. Fa tafshalu, di ngeen yooyu njax. Moo tax xëccoo baaxul. Moo tax xëccoo mbooloo bu amee, ñi xëcc fii, ñi xëcc fii, dañuy daal néew doole. Waaye bu kàddu yi déggoo rek, doole am, doole am. Waaye bu fekkee kàddu yi déggoowul, dafa daal di yomba, mbooloo mu yooyu njax la ñuy doon. Wa tazhaba, te demee kon, riihukum, seen kattan, riihukum, seen force, du ngeen amati doole. Kon mbooloo mooy doole. Wasbiru, na ngeen muñ. Inna Laaha, naka Yàlla, ma'a saabiriin, ànd ak way muñ ci ndimbal. Wala takunu, bu leen nekk, kallazina, kem gaa yi nga xam ne, xaraju, génn nañu, min diyaarihim, seen kër ya, bataran, ñi puukarewu, wa ri'aa, ak ngistal nit ña. Ndax ña ngay naan sàngara, ña ngay war seen giléem ya, di tëgg, ñu tëgg tabala, ñuy wan nit ña. Wa yasudduuna, ña ngay fekk nit ña, an sabilillahi, wala si yoonu Yàlla. Wallaahu, Yàlla, muy aji peeg la, bimaa ya'maluuna, lu ngeen jëf. Wa fàttalikul, iz zayyana, ba taaral na, lahum ñeel seytaan Iblis, a'maalahum, seen jëf. Waaw, na leen yéen tey bu ngeen ne yéenay gañe, yéen jullit ñi bu ngeen demee yéenay gañe, génn leen, yéenay gañe. Daa di ànd ak ñoom. Waxaala di wax moom Iblis, daal di mel ni Bani Bakir. Xaala laa xaaliba, noteel, lakum ñeel yawma tey, mina naas, ndax inni naka man jaarun aji dimbale la lakum ñeel tey. Dara nañu mel ni melakaanu Suraaxata ibnu Malik mi sangu ñooñu. Man tey yéen la jàppale, yéen jullit ñi. Tey kenn du leen gañe, tey yéen la jàppale. Ànd nañu wuti xare ba. Man na falammaa taraa'at, ba nga xam ne jàkkaarloo na alfi'ataani, ñaari kuréel yi. Kuréel jullit yi taxaw na, kuréel yéefar yi taxaw. Mu gis malaaka yi naan xay yi cëpp, xay yi cëpp, xay yi cëpp. Fekk boobu Iblis mu ngi jàpp ci loxol Xaaris ibnu Hisaam, loxoom la jàppoon. Moom Iblis. Naa mi yor melokaanu mu Suraaxata. Comme moom Iblis xam na malaaka yi. Mu ne gaa yi xale bi ba rax na de. Affaire bi rax na de. Gaa yi lu mu rax, mu ne rax na rek. Mbir bu rax na de. Moom xam na malaaka seen biir la nekkoon. Gis na malaaka yaa ngi, waaye nit ñi gisul leen. Mu naan ne yalax loxob Xaaris ibnu Hisaam bi mu téye woon. Naka sa dellu, dellu na. Haariban, ma ngay daw moom Iblis. Waxal daa di wax. Ini naka man kat bariwul aji dañ laa minkum dimbali bi ma leen dimbale, man génn naa ci. Génn naa ci ba seen wécci kat. Ndax ini ñu ne ko lu tax? Mu ne ini naka man araa, gis naa maa laa tarawna, lu ngeen gisul. Gis naa lu ngeen gisul de. Ini naka man axaafu, ragal laa Yàlla mu alag ma. Ragal naa Yàlla alag ma. Ndax gis naa malaaka yi cëppeelu. Wallaahu Yàlla sarii'ul iqaabi, ji mbugal la. Noonu la dawee ñibbi, bàyyi mbooloo mi, ñu mën génn naa ci. Fàttali ko si yàqool ba waxee, almunaafiquuna, naafiq yi, wala si gaa yi xam ne fii xol nekk na seen xol maradun doy di pas-pas. Xarra war na hawla yi la julit diinahum seen diine ba ñu génnee di xare ji. Wa man yatawakkal, sukkandiku ala si Yàlla, fa inna Allah, naka Yàlla, asiisun, aji la ci mbiram, hakiimun, aji xereñ jëfam. Walaw tara, doon na gis yow Muhammad, is yatawaffa, jamono ba muy faat, la si gaa yi ko weddi nañu malaayka ya, jamono bi malaaka yi foo faat yéefar yi. Yadribuuna, ña ngay dóor, wujuuhahum, seen xar kanam ya, wa adbaarahum, ak seen ginnaaw ay bolde. Ña nga naan, sooxoo, mos leen yéefar yi, azaabal hariiq, mbugalum lakkin. Saalika, boobu ne mbugal, bimaa qaddamat, ajaama jiital na ko, aydiikum, seen loxo. Wa anna Allaaha, naka Yàlla, laysa bi zallaamin, di mi boroomu tooñ, lil abiidi, di leen benn jaam di ko mbugal si lu dul bakkaar. Ka da'bi aali Firawna, ni ko baaxoo doon waa Firawna. Wala si na gaa yi xam ne min qablihim, nekk seen njëkk. Kafaroo, weddi nañu, bi ayaatillaahi, alxuraan Yàlla yi. Fa axasahum, jàpp na leen laahu Yàlla ci mbugal, bi zunuubihim, sabu seen def bakkaar. Inna Allaaha, naka Yàlla, xawiyyun, aji dëgër la ci la bëgg. Sadiidul iqaabi, aji tar ji mbugal la. Saalika, googu li mbugal, bi anna Allaaha, sababu naka Yàlla, lam yakun, nekkul, muxayyiran, di soppi, ni'matan, xéewal, an'amahaa, boobu xéewaloon na alaa qawmin, ci nit, hattaa yuxayyiru, mbete ñu soppe ñoom nit ña, maa bi anfusihim, nekk seen bopp ci weddi. Ko Yàlla jëf jëm na may, li mu may ba tey, ba tey mu ngi fi. Yàlla jafa nekkoon mooy Yàlla tey ji. Dara soo soppeekuwul. Fa jant daan fenke ma ngi fay fenke. Fa mu sowe ba tey ma ngi fay so. Asamaan bi ba tey mu ngi tiim ci asamaan. Suuf ba tey mu ngi doon di siif siif. Guddee ngi am, bëccëg ngi am. Kon lu fi soppeeku? Lu fi soppeeku? Kon nag ñu ñoo soppi. Ñoo soppi. Ndax Yàlla soppiwul dara. La mayoon gaa yi baax yi, ba tey mu saa yoo may ñu ko. Mais doo soppi xéewal, ñu nekk si fekk nit ñi soppi ñu la nekk ñoom. Waaw, nit ñi soppeeku ma soppi rek. Léegi nag ci jamono bi, Yàlla ne jamono defu dara. Yàlla ne bu dee xaj ngañ jamono, man maay jamono. Man Yàlla maay jamono, jamono sama loxo la nekk. Wóoluma ci kenn. Su ma soon wóolu kenn, ma jox ko yonent yi ñuy dox, waaye wóoluma leen ci. Sama loxo bopp laa ko yor. Maay wëlbati ak a tëral. Tey mu tëddee nii, tey mu tëddee nii. Maay tàngal, di seddal, di nuggal, di lépp. Kon Yàlla nee na kon nag du ma soppi xéew nekk feek nit ñi soppeeku ne def ñoom. Kon bekkoor beeg mbir mi yépp kon ñoo war a seetaat sunu bopp. Waaye Yàlla soppeekul ba tey. Yàlla ji fi nekk ba fi nekk ba tey. Léegi-léegi Yàlla tey. Yàlla tey mooy Yàlla démb ji, mooy Yàlla suba ji. Waaw, mooy Yàlla démb ji, mooy Yàlla suba ji itam. Waaye Yàlla tey ji de nangam nangam. Ah, wax yàqu na. Yàlla wax na laax naka Yàlla mun naa sami waay dégg naa seen wax de. Xalim xam naa li ngeen jëfit. Soppi moo dara. Ka da'bi aali Firawna, ni ki baax ni waa Firawna. Wala si na gaa yi xam ne min qabl nekk seen njëkk. Kazzabu weddi nañu bi ayaati rabbihim, Seen kéemaani borom. Fa ahlaknaahum, ma alak leen, bi sunubihim, sababu seen def bàkkaar. Wa axraqnaa, labal naa, aala fi nitu Firawna ak ñi gëmoon. Wa kullun, ku mu si ñi weddi, kaanu nekk zaalimiin di tooñ. Inna sarra dawaabi, naka ngën gi yées daaba, inda Llaahi fa Yàlla, allazina mooy gaa yi xam ne kafaroo, weddi nañ fa ñoom, laa yu'minuun, gëmuñu. Allazina mooy gaa yi xam ne xaaxata walante nga min si ñoom ne bu ñu dimbali benn yéefar, su ma yel doo topp ñu firi xaaxadohum seen kóllëre fi kulli maratin njal benn yoon. Woo ñoom sa laa yattaquuna, wattandi ko ñu wor. Fa ima benn tasqafannahum, nga fekk leen fi xar bi ci xeex, fa sarrit teqantal bii ci ñoom, min xalfihim seen ginnaaw, laxaalahum ndax ñoom yastakbiruuna ñu waaru. Wa ima benn taxaafa na nga ragal min xamu ci nit xiyaanatan wor, fan bis sànnil ili ñu ala sawaay ci yemoo. Inna laa naka Yàlla laa yuhibbu sopp xaa'iniina warkat. Yàlla bëggu bu koy war, bëggu mukk kuy war. Yàlla bëggu ma koy war de. Yàlla wala taxsibanna allazina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Laa taxsabanna, bul jot yow Muhammad, allazina gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañ, sabaqu ñu mën a raw Yàlla. Inna na ko ñoom kay laa yu'jizuuna, dinañu mën a raw Yàlla. Waaye doo na ngeen waajale lahum ñeel leen ci xeex, maa saatu seen kéemtalaay kàttan, min quwwatin ci kàttan, lu nga mën a waajal ci arme, ci yóbbal, ci jumtuwaay, ci fas, def leen ko. Lu xare ba laaj rek, waajal leen ko lu ngeen man, min quwwatin ci force. Wa min ribaatil xayli takk fas, ndax turihu boo ne ngeen ragalloo bii loxo du wallaahi noonu Yàlla boo ak seen noonu woyoo mag. Waa xiri am na ñeneen min duunu ñu dul yéen, mooy naafiq. Laa ta'lamuunahum, xamuloo ne Allahu Yàlla ya'lamu mooy xam. Wa maa tunfiqu, lu ngeen mën a joxe, min seen ci lu mën fi sabilillahi yoonu Yàlla, yuwaffa def na matal ilaykum ci yéen payam, wa antum yéen laa tuslamuun def na wàññi dara. Wa in janahu ndéem jeng nañu li salm jëm ci yéwénoo, fajnah yéwénal lahaa ñeel leen. Wa tawakkal te nga sukkandiku ala ci Yàlla, innahu naka Yàlla huwa sami ay déggal seen wax, ali aji xam ne seen jëf. Wa in yuridoo ndem namm nañu an yaxda'uuka ba ñu wor la ci yéwénoo gi, fa inna hasbuka doy na sëkk Allahu Yàlla, boobu Yàlla si nga ayee nag dëgëral la bi nasrihi ci ndimbalam nga ak way gëm ña. Wala wat dajale na bayna xolo seen xol ci soppante. Law anfaqta donte dépensé nga maa fi ardi moo nekk suuf jamii'an mboole seen, maa allafa doo tappe bayna xuloob seen xol, walakin waaye Allah Yàlla allafa mooy dajale bayna seen xol ci kàttanam. Innahu naka borom azizun aji not la ci mbiram, hakiimun aji xereñ ci moom. Mu ngi wàcc si yaa ayyuhan nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'miniin. Mu ngi wàcc si keroog Seydina Omar ibn Xattaab dugg ci lislaam. Omar bi dugg ci lislaam, lislaam 39 personnes mooy kii moom la am. 33 góor, 6 jigéen, muy 39. Ba Omar duggee la mat 40. Te gis nga njàmbaaram, njàmbaaru Omar moo tax mu nekk tey deuxième xalifa Rasulullah. Waaw, te ñëpp ñoo ko dugg jëkk ci lislaam, parce que ba ma tax. Man Yàlla yaa ayyuhan nabi, yonent bi, hasbuka doy na sëkk Allahu Yàlla, waa doy na la, man ittaba'aka ña topp minal mu'miniin ci way gëm ña. Yaa ayyuhan nabi, yow yonent bi, harrid di soññeel al mu'miniin way gëm ña alal qitaal ci xeex yéefar ya, in yakun dem nekk na ñoom yéefar ya, minkum ci ñoom 20 saabiruuna ñu muñ, yaxlibu dinañu not ci gañe, mi'atayni 200. Wa in yakun dem nekk na minkum yéen jullit ñi, mi'atun 100, yaxlibu dinañu gañe alfan 1000, mina llaziina gaa yi kafaru weddi nañu Benn saw na ko ñoom yéefar ya la xamu nit lañ laa yëpp du ñu dégg. Ah, Yàlla ñu benn aaya yaa alaa ne xafafa woyofal na laaw yaankum wala seen wa alima xam na ana fiikum nekk seen biir taxafal ñu lot fa in yakku ndem nekk nañ yéen jullit ñi mi miatun 100 saabiratu yu muñ yaxli boo dinañu gañe mi ateen 200. Loolu moo gën a woyof, mooy kenn ku ne xeex ak ñaar. Wooye nekk dem nekk ngeen yi jullit ñi mi alfan junni yaxli boo di ngeen gañe alfay ni 2000 bis neen laa ci nameel Yàlla, ndax wallaahu Yàlla maa zaabirina ànd ak way muñ ña. Maa kaan li nabi mu ñëw ci keroog ba jàppee Badar 70 rey si ñoom 70. Yonent bi woo leen ne leen nga xam si ñii, woo Abubakar, Omar, ñëpp ñëw ndeysaan. Abubakar la yéen jëkk jox kàddu naa Abubakar yaay magu saaba yi, looy sa xalaat? Abubakar yaa Rasulullahi, xam nga ne ñii de say nit lañ, say bokk lañu, say bokk lañu. Li bëgg mooy nga woo leen ci lislaam, amaana ñu tuub. Su ko defee nga laaj leen ndàmpaay, ndàmpaay boobee ñu jël ko man koo amee kattan, mën a am kattan ñun ba mën a xeex ak yéefar yi. Laaj leen ndàmpaay te jéggal leen. Mun a Omar lu sa xalaat? Omar yaa Rasulullahi, xam nga ñii de ñoo la weddi, ñii ñoo la génn sama réew muy Makka. Li bëgg mooy nga yóbbu leen ci benn dëkk, benn li bëgg mooy nga jur jaasi taqal seen bopp seen baat mu jeex tàkk. Ah waaw, mu ne nga ah, mu ne waaw, mu ne ko nu muy demee mooy da ngay jël oxaylu mi, jël Ali jox ko jaasi mu rey oqalu mi magam, nga jël Hamsatu mi jox ko jaasi mu rey Abbas mi magam, ndax ni ay yéefar lañu. Abdullah ibn Rawaha ñoo ko yoru sa xalaat, mu ne moom sama xalaat mooy nga jël leen yóbbu leen ba si wenn xur wu lëndëm, nga dugg leen fa jël matt taal ko mu lakk seen lakk leen ba jeex tàkk. Yonent bi daal noppi na ceel wuyu dugg si biir génnaat, daal ne dëgg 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 daal dëkk Yàlla daal nooyal nay xol, xol yoo xam ne yoon nooyoon nooyoon nooy ba mel ni sow, waaye dëkk Yàlla dëgëral nay xol di ko dëgëral ba xol ba moo gën a dëgëraw doj dëkk. Dégg li wax, Yàlla nooyal nay xol ba xol ya di gën a nooy soow, Yàlla dëgëral nay xol ba xol ya gën a dëgër aw doj dëkk. Yow nag nday yow nag Abubakar yaa ngi mel ne Baye Ibrahim, yaa ngi mel ne ndeysaan comme Baye Ibrahim ba ko nit ñu tooñee dama Yàlla yow de ku ma topp si man la bokk, ku ma moy bokkut si man, ndax Yàlla yaay Yàlla njéggal yaay jërëm ji. Abubakar yaa ngi mel ni instant ndeysaan sa xol bu rafet, instant daan yow Yàlla ñii dey say jàmm lañ, boo leen mbugalee say jàmm lañu, boo leen jégalee yow yaay ju nat yaay ji tedd ji, yaa xam ne say jàmm lañ. Mu ne yow nag Omar yaa ngi mel ni Noox, Noox ba ko nit ñi lëjalee dana Yàlla laa des alaar bi ne kéeféer da yaara. Noox dana Yàlla alagal ñëpp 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 ñëpp, bu kenn des, as kër bu ko bàyyi as kër, ndax boo leen bàyyi duñ jurul ay kàccoor lañu sax, ay sax lay jóg, kii ñii du fi jur lu baax, alagal ñëpp. Ah daan ne ba tey Omar yaa ngi mel ne Moussa. Moussa keroog ba muy alal mbokkam ma dana suuf war na ko, suuf war na seen alal jaag, seen alal jaag, seen dënn yëpp waa alal ko. Ah ndeysaan daal na dëgg dëgg daal yéen ñëpp borom njaboot ngeen, borom njaboot ngeen. Daal di nag nan la ñeen jotu xalaat Abubakar la jël, na ngeen jotu ñu joxe ci lislaam ñu bàyyi leen. Ah Omar daal di bàyyi woy si xalaat Abubakar. Omar comme yonent bi ànd nag Abubakar, Omar bàyyi. Omar xëy daal di ñëw Di xëy si ne jaar ko Abubakar nuyu ko, ñëw fekk ko yonent bi. Yonent bi xëy si kër Abubakar ne ko Abubakar kat suñu xalaat bu ñu waxoon démb, Yàlla andi na aaya wax na ne xalaatu Omar la ñu war a jëfandikoo. Fekkee ñoom ñaar ñuy jooy. Waaw, fekk ñoom ñaar ñuy jooy. Omar ñëw na waaw saxaaba bi, waaw saxaaba bi lu muy jooyee ak xarit bi, lu ñuy jooy nii moo xarit bi, ñaari xarit lu ñuy jooy. Waxale bu dee lu jar jooy ma jooy, bu dul lu jar jooy ma jooy jooylu. C'est la wax ne bu dee lu jar jooy ma jooy, bu dul lu jar jooy ma jooy jooylu ni yéen. Ñu ne ko Omar ay la yéwén, xalaat bi ñu waxoon démb Yàlla daa wàcc ànd ak yow, nee na sa xalaat la ñu war na jëfandikoo, waruñu woon a jël jot, dañu leen war na rey. Daal doo jox moom la ñu war na jël, moom la ñuy jooy nii. Te Seydina Omar moo tax tabaarakallaa noonu la mel si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaw, su yonent ma saa wax leen dana ko wax ndax loolu si yow la Yàlla la jóge, wax yu la wala déet? Bu dee si man la jóge, mu ne man day am naa xalaat, lii la, lii la, lii mooy sama xalaat. En tant que yonent la, Yàlla wàcc ñu ànd ak Omar, bàyyi xalaatam ak Abubakar. Kon loolu mooy sababu nusuulu aaya bii ñu bëgg a wax. Moo tax Yàlla ne mooy trois. Ah, kon aaya la noonu, aaya bi la noonu. Ko ñu taxaw foofu.
66.
Ñu taxaw ci aaya 66.